Démontrer rek le caractère très faux de ces allégations.
Non, démontré ko.
Dama ko bëggoon, dama non, parce que
Non,
oui, parce que en réalité moom xamul sax li mu dirigé. Moom dafa xamul sax lan la dirigé.
Dafa ko attan.
CDC, ñaata directeur ñoo fa jaar? Dama lay laaj rek, Abdou. CDC depuis Macky Sall ak à nos jours, bu la neexee nga wàcc ba ci Abdoulaye Wade. CDC, ñaata directeur ñoo fa jaar? Mës nga dégg directeur bu def déclaration bu mel nii? Mosoo ko dégg. Ba ci les tout derniers ñi fa jaar.
Musul am.
Ils ont occupé le poste, ils ont fait le résultat, ils ont travaillé pour l'administration. Xam nga lan mooy différence bi entre ñoom ak moom ak ñeneen ñi? Ñee dañu jaar ci administration, jaar ci école yi ñu war a jaar, def formation yi ñu war a def.
Ah, merci.
Mais gars yi kenn parachuté wu leen woon. Mais xam nga poste boo xam ne yow dañ laa parachuté, jàlloo concours, defoo test, defoo examen, yow test psychotechnique sax defoo ko pour jàll concours, pour dugg fa.
Déedéet.
Boobu de buñ ko Test
C'est-à-dire que li ñu war a njëkk audité, xam nga li ñu war a njëkk audité CDC mooy nan la nit mu ne dugg CDC ba nekk directeur te musul def concours.
Muy lan? Mu def concours.
Loolu la ñu war a njëkk régler.
Moo tax politique.
C'est-à-dire que Sénégal rek, c'est que Sénégal rek nga yilif ay nit yoo xam ñoo la ëpp diplôme. Tey boo duggee CDC, ñaata nit ñoo ëpp diplôme ce directeur là? Duggal biir CDC.
Waaw, ñu bari.
Ay ñu génne ay ENA, ay ñoo xam ni, mais sa waay, c'est des fonctionnaires chevronnés. Benn waay jógee fee, romb ñëpp, tëb ñëpp, nekk seen chef sur la base d'une simple nomination. Koo xam ne yow administration amoo ci benn jaar-jaar, amoo benn expérience, musoo nekk chef de service, musoo diriger kenn.
Dara. Dara.
Yow suba ñu teg la à la tête, mais c'est normal que nga def ay ngay def ay conneries.
Ak ay
C'est normal que nga def ay bévues yu mel nii. Lii kii, c'est-à-dire que Fadilou Keita deful dara, ñi ko teg fii ñoo def.
Merci, merci Djibi.
Ñi ko teg fii yëpp ñu ak Sénégal li fi nekk ci cadre yi, nekk fi ci kàngaam, nekk fi suñu xam administration, nekk fi si ñoo xam ne ils ont eu des formations de haut niveau, nekk ay finance, nekk trésor, nekk fépp, nga xam ne l'éventail de choix était tellement large et divers, nga jël ko, jël koo xam ne amul benn qualité mu diriger la caisse de dépôt et de consignation.
Dara.
Mais bu xëyee bis, mais wax jiya bu mu bett kenn.
Njombe bi Dëgg la.
Loolu mooy premier point. Deuxième point bi nag, moom am na ñu mu xulool ñoo xam ni yaakaaruma woon daañu xuloo, muy ñoom seen biir xale yi. Parce que aussi kaa ñu wax nañ ko te dëgg. Gis nga Aïssatou, gis nga nit am na yoo xam ni boo koy manipuler, da nga ko war a manipuler avec prudence. Gis nga tout ce qui touche au chômage, luy toucher si liggéey, si dignité nit, C'est très délicat.
C'est délicat. Dëgg la.
Moo tax li ngeen wax léegi dafa am solo, c'est-à-dire que moom communication daf ko war a jàngiwaat, xoolaat bu baax ni muy waxee.
En attendant mu noppi.
Parce que moom day ñoddi benn leadership ci biir Pastef, mais en réalité attanu ko.
Dëgg la.
Parce que bu fekkee ne yow da nga nekk ndaw, sa communication war a dem directement vers les jeunes. Yow nga waroon tey am benn communication boo xam ni te ku xam yow fi nga jaar, nañu waxante dëgg, doo exemple en termes de persévérance. Nañu waxante dëgg, yow doo exemple en termes de mérite. Nañu waxante dëgg, bu dee rek dañuy waxante dëgg, yow doo exemple en termes de, je sais pas moi, de gloire wala de haut fait d'armes. Amul benn haut fait d'armes boo def ci réew mi.
Dara.
Yaa may dégg, c'est xam nañ nu mu demee.
Lépp la.
Affaire de famille la, affaire de lijjanti nga dugg.
De parachutage, oui.
Nañ waxante dëgg.
Lijjanti la nga dugg.
Lan nga fi def lu war a jar tey ak lu la war a mën a may fit tey nga érigé wu comme référence, taxaw ci jeunes yi naan leen buñ leen defalee pousse-pousse?
Rien du tout.
Waa moom, attends, moom dafa def dafi pousse-pousse moom.
Dëgg dëgg.
Moom daa dem defi pousse-pousse.
Moom de Existence aisée la am.
Kon moom dafa yéene boppam bureau clim, Yéene dafa yéene boppam bureau bu ñu climatisé, yéene boppam oto, yéene xale yi pousse-pousse.
Waaw.
Mais loolu moo war a réaction xale yi.
Yabaate.
Parce que dafa laal loo xam ni les xale yi mu laal, xale yi seen bopp ñoom, en fait li leen gën a metti du question sax li mu leen wax, mais ke leen koy wax moo leen metti.
Te xale yi ñoo leen fal.
Mais moom laa lay wax.
Voilà, booy booy leen fal.
Mais bu fekkee ne yow da nga yow ay xale dañ la gunge ay satu ba nga am teraanga, gunge la ba nga génn prison, gunge la tey ba nga diriger presque l'une des boîtes les plus juteuses de ce pays là, mais nga yeew suba amoo loo leen di teralee lu dul di leen xas ci seen condition en tant que jeune ak di déplorer le fait que ñuy naan ataaye.
Léegi yow leen
Waa mais ñoom naan ataaye boobu ñu doon naan ataaye, foofu nga leen fekkee woon ne leen kaa leen ñu xeexi.
Maa la ko wax.
Yow fi ñu doon naanee ataaye nga leen fekkoon, booy jël seen ay baraada teg ko, ranger seen ay kaas, ranger seen suukar ak warga, dem jàppale la, xeexal la ba nga toog.
Sama benn rakk nee na ma léegi, maa ngi koy nuyu, bëgguma wax turam, samay rakk journaliste la, nee na nañ ko baal waaye baax na ci xale yi leen fal.
Mais c'est ça, xam nga non.
Frère, sama
Non, et puis li si gën a grave mooy na xale yi vigilant ay satu. Dama sentir benn retournement, benn genre changement de cap ci seen discours xale yi.
Ah, c'est
Seulement seen changement de cap.
Jibi, insisté.
Parce que non, dafa am changement de cap, dafa am retournement. Boo xool.
Merci Djibi.
Xam nga Ousmane njëkkoon na fi coq yu mel noonu.
Njëkkoon na fi coq ay yu mel noonu.
72 heures.
Ay voilà, gars yi 72 heures que mu dellu ginnaaw.
Arrière.
Si ay affaire maanaam liggéey da ngay xaar liggéey, da ngay dem nga et cetera. Parce que xam na ni mënuñu joxe liggéey actuellement, ñoom xam nañ ko. Léegi te boo xoolee kii, il fait partie, mais boo xool, du cercle restreint de Ousmane Sonko. Si ñu ko gën a jege si la bokk.
Premier cercle.
Mooy sol ay blouson ak di sol ay treillis di garaaw garaaw la ay campagne. Kon la naar gis nga la naar bu ndaw bi wax.
Fan la ko déggee?
Sa xayma boo la ko déggee.
Dëgg la.
Lii mu wax du waxam.
Dëgg la.
Kii c'est au plus haut niveau la ko jëlee. Lu tax nag mu am fitu wax ko, yabul xale yi ba wax ko, parce que ka yor xale yi diriger leen.
Moo ko yabal.
Kookoo ko yabal mu wax ko.
Déggee.
Nit ñi nañu am dégg-dégg. Fadilou Keita waxul.
Waaw, mu sell.
Kilifa Fadilou Keita moo wax ak ñoom.
Moo wax.
Naka xale yi xamee noonu. Kon tontu bi ñuy tontu Fadilou Keita jaru ko, nañu tontu directement seen leader.
Mu sell.
Parce que wax ji bu ci Ousmane Sonko d'accord woon, Fadilou Keita du ko wax.
Du ko wax, du ko Dëgg la.
Nañu waxante dëgg. Et puis Aïssatou, dëgg gi nañ ko wax. Ñoom nañ ne xale yi clairement mënaguñ leen jox liggéey.
Mu leer.
Moo gën. C'est-à-dire que jarul tourner autour du pot. Ñoom ñoo gën a xam ne xale yi ba leen di jàppale ñuy xeex, ñu leen di jox ay pousse-pousse taxul woon ñuy rey seen bopp. Bu fekkoon pousse-pousse rek la, gars yi bàyyi fi Macky Sall nag.
Dëgg la.
Nañu wax dëgg.
Waaw.
Bu doon pousse-pousse kese la, gars yi bàyyi fi Macky Sall.
Dëgg.
Kii fi ñu ko doon xaar mooy CDC am googu, mu xool ñaataa fa nekk loo xam ne mën na ci dimbali jeunes yi ñu liggéey.
Wallaay moo gën.
Loo foofu lañ ko doon xaar.
Mais dañoo xamul dara nag.
Mais Et puis lu ci gën a grave mooy moom dafa nekk ndaw, dafa nekk jeune. Mais war na comprendre la préoccupation des gens qui aujourd'hui kii il devait être l'ambassadeur des jeunes, mais auprès de Ousmane Sonko ou bien auprès de Diomaye Faye.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Warul nekk koo xam ne maanaam mooy nekk biir Pastef, mais di xas ñi nga xam ni boo xoolee Pastef ñi ko gën a porté, c'était des chômeurs.
Dëgg la.
Pastef ñi ko gën a porté mooy ñi nga xam ni liggéey ñu woon.
Dëgg la.
Ñi ko gën a porté mooy jeunes yi nga xam ni daanaka seen jàng sorewul, ñii ay dañ leen dàq école et cetera. Yaa may dégg, mooy ñi décroché école ak yooyu, mooy ñi nga xam ne dañu amoon yenn frustration, ñoo gën a porté Pastef. Mais nii boo ko waxee mooy daanaka mooy yow kon yow la ma la soxla woon ak doyee woon la ko, mission bi jeex na. Léegi nag dama lay xas, dellul sa fa nga la ca la nga nekkee woon. Man léegi pare naa léegi pour continuer man di nekk sama donkaasi gi, nekk sama teraanga, en oubliant ki nga xam ne moom moo tax donkaasi gi tey am.
Dëgg la.
Parce que nag quoi qu'on dise, xale yi mobilisation bi du Fadilou Keita mi moo fal Ousmane Sonko. Fadilou Keita mënul fal Ousmane Sonko.
Mënu ko.
Xale yii muy ciblé di tudd seen naan ataaya ak di tudd seen oisiveté, parce que loolu la rek, loolu mooy vous êtes oisif.
Waaw, loolu bëgg a wax.
Daf leen wax ne leen da ngeen tayal.
Yaafus, da ngeen tayal, du ngeen liggéey.
Da leen traité de yaafus.
Du ngeen ay guerrier.
En fait loolu moo metti xale yi. Te xale yi Sénégal, Aïssatou, yaafusuñu.
Déedéet.
Xale yi Sénégal, est-ce que yaa ngi dox Dakar ba gis xale yi li ñu daj ci naaj bi? Dakar ngay gis xale bu yor ab ndiir, ñetti, cinq ndiir, ay ndiir, ay affaire, ay petit cola, mais di jaay à une heure boo xam ni c'est presque 40 degrés à 35 degrés à l'ombre. Xale bi dina ko jaayal ñàkk tooy xeb, surtout en période d'été. Nga nekk sa oto toog, xale bi ñëw nga wàccee, mu jaay la 100 francs, nga demandé wu 100 francs bi lan la ko mën a régler. Mais xale Sénégal bu ñu nekkoon ay yaafus, di nga gis lii xew nii ci bu embouteillage amee ci Patte d'Oie bi, ñooñu di taxaw foofu ay lan la ñu, ay satu ay malaaka lañu. Mais ñooñu ay jeunes lañu di yeewoo ci kër yi.
Maa la ko wax.
C'est des enfants qui sont très ambitieux, ñu bëgg lu baax. Te gisuma man de, wax dëgg Yàlla, xam naa ko ñoom naan ataaya am, man de fi ma dëkk naan ataaya amu fa.
Dafa yabaate, mais
Wax dëgg Yàlla, naan ataaya Sénégal non. Et puis ñoom sax, ñoom dañu waroon ñëw fekk naan ataaya jeex. C'est-à-dire que ñoom dañu waroon ñëw fekk groupe waruñu naan ataaya, ñun leen kaay leen, solution ngi nii. Parce que xale yi dañ leen, non, xale yi dañu yaakaaroon ni buñ leen falee daañu leen indi solution. Mais solution bi mënu warul nekk ay xas. Defe naa nit ki moo ko boo réglé tout problème am, bul ko xas. Parce que les enfants là, ay satu tuddee ma leen sax enfant, c'est des jeunes. Yaa may dégg, mais xale yi, mais bu ñu mel woon nii, s'ils ne faisaient pas ces petits métiers là, Sénégal tàkk na bu yàgg. Parce que xale boo ci gis mi ngi kologaatu ak di defar, di dajale ay bisaagam ak ay sidéemam, mais di dimbale ay waajuram. Xale ñi ña nga sa napp ga, ñii ñi ngi ci bay ba, ñii ñi ngi taqale, ñi ngay jaay seen fëgg jaay. Moom daal fépp fu jeune di tekkee rek, attaqué nañ leen, xas leen. Barki Dembo Ndiaye, le ministre du commerce, taxaw fii xas jaaykatu fëgg jaay yëpp, ne waratuñ jaay fëgg jaay et cetera. Kii bu yeewoo fee xas marchand ambulant, kii ne xaaral ma xas yi borom jakarta ya. Mais ñoom ban problème la ñu am ak jeunes yi?
Te jeunes yi dañoo nax jeunes yi ba jeunes yi fal.
C'est-à-dire que c'est Non, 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 est-ce que boo seetloo boo seetloo, non, non, est-ce que bu wax loolu, baa ñu jàppale leen rek, baa ñu jàppale leen rek.
bien fait pour les
Mais non, parce
Non, xoolal, non, non.
Xale yi ñoo leen fal.
Mais xoolal, baa ñu jàppale leen rek.
Xale yi lañ trompé nax xale yi.
Xoolal, parce que ay xam nga lu tax ma leen di jàppale?
Nañ ko naan.
Parce que buñ leen bàyyee, xoolal xay gis nga, buñ leen bàyyee jàppale wuñu xale yi, ñu dimbale leen, keneen kuy ñëwaat day gën a méttiwaat ci yow. Parce que day nekk benn engrenage boo xam ni dafay dajaloo, stock lay doon. Ñuy fokk ñu wax leen ñu liggéey ci stock bii mu wàññeeku, parce que loolu lañ diggoon Sénégalais yi. Moo tax man, bien que xale yi fal nañ leen, Mais xam nga, fal aussi ci manipulation. Ak fas fal ci ndax la xale yaa ngi yeewu ndànk par ndànk, parce que lii, ku la yéene jàmm du wax lii si yow.
Déedéet.
Ku la yéene teraanga du waxee lii si yow. Xam ni tey ji boo xool moom, lu bu doon mbubb la, ma ne daa dindi grand mbubbam de, il s'est presque, disons, déresponsabilisé par rapport à la cause des jeunes.
Dafa simmeeku.
C'est-à-dire que dafa simmeeku carrément. Yaa may dégg? Kon moom kii, xam nga ni ñoom jógatuñu pour apporter solution.
Matul lu mu doon. Déedéet.
Li ñu jóg mooy pour lan? Fexe ba jeunes yi nga xam dañ leen jàppale woon, ñu leen fii teg rek sànni leen. Bu ñu soxlaa combat, woo leen. Bu ñu amaatee xeex, woo leen. Bu campagne amatee, ñun leen kaay leen ngeen taxaw suñu wet, attaqué leen Barthélémy Dias, attaqué leen Khalifa Sall, attaqué leen keneen ak keneen. Waaye nag bu teraanga jotee ak réussite, ñu xas la ne la nag attends, ñun ñoo war réussir.
Yow da ngaa yaafus, da ngaa bëgg lu yomb.
Da ngaa yaafus, da ngaa bëgg lu yomb. Alors que dañ ne la nga jëlee jeune bi ci zéro, yóbbu ko ci 10. Loolu lañ la fale. Dañ ne la nga jëlee jeune bi ci chômage, yóbbu ko ci emploi. Mais yow, au contrairement, lan ngay def? Entreprise nga tëj, presse bi nga songu, BTP bi nga daaneel, usine yi nga dàq, ONAS nga dàq, port nga dàq, et cetera.
Dëgg la.
Mais nan nga bëgg, nan nga def ba jeune duñu naan ataaye? Bu dee ñu ñëpp dàq nga leen, nu ñuy def ba duñu naan ataaye? Non mais attends, ataaya fi des. Mais bu fekkee ni yow dëkk bi ñu leen liggéey ñëpp dàq ngeen leen, mais ataaya fi des.
Te créé woo benn emploi.
Te créé woo benn emploi. Waaw, duñ toog naan ataaya, defal seen xol di xaar.